Allahumma salli ala Muhammadin hatta la tabqa salaa. Allahumma wa barik ala Muhammadin hatta la tabqa baraka. Allahumma wa sallim ala Muhammadin hatta la yabqa salaam. Allahumma warham Muhammadan hatta la tabqa rahma.
Kon ñi ngi woon ci bunt bu njëkk bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa di waxtaane ci mbiri àdduna ak yi ci aju. Jeexaloon nañ nag faslu bi nga xam ne ci la doon wax ci mbiri àdduna ak ay meloy àdduna. Ginnaaw bi ñu ñëw ci partie bi nga xam ne ci la doon waxee nan soññee ci wattandiku àdduna, ba andi woon ay way yoo xam ne nii sëriñ bi nettali na ko ci ŋàññi lu jëm ci wàllu àtte, lu mel ne juge di àtte ndax dafa dangereux, ndax benn àtte rek, àttekat rek mooy dem àjjana, muy ki nga xam ne dafa xam dëgg ba pare di ko àtte. Ñaari àttekat yi nag moom ñi ngi sawara, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, ki nga xam ne xam na dëgg waaye du ko àtte, te loolu nag bari na lool ci jamono ji, wala ki nga xam ne xamul dëgg ba pare di àtte. Kon sëriñ bi indi woon ci Silku Jawaahir nag way yoo xam ne nii day ŋàññi lu jëm ci wàllu àtte. Sëriñ bi na nag lii bañ koy wax ŋàññi googu mooy ki nga xam ne day jeng ci àtteem, du àtte yoon. Waaye ki nga xam ne du jeng ci àtteem, lu mel ne Omar Ibnu Abdul Aziz, Sëriñ Tuubaa nee na kooku ab àtteem ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci la bokk. Bala ñoo jàll nag danañ leeral dara ci Omar Ibnu Abdul Aziz moomu mu jël misaal ci àtte bu maandu. Omar Ibnu Abdul Aziz mi ngi gane àdduna 61 at ci atu gàddaay gi, ci Madinatul Munawwara fa la gane àdduna, fa la màgge ci ay nijaayam ci waa kër Omar ibnul Xataab, ndax sëtam la. Ñooñu ñoo jeexital ci moom lool, boole kook booba saxaaba yi ña nga fa ca Madina. Mu bëggoon sàkku xam-xam lool. Ci atum nag 87 ci gàddaay gi, kon boobu nga xam ne du mag, ci la ko xalifa bi di Walid Ibnu Abdul Malik daal di koy fal mu nekk kilifa ak Madinatu Munawwara. Ba mu demee ba ci atum 91 ci gàddaay gi, mooy 4 at ginnaaw bi rek, mu daal di koy def kilifa ak Taayif, dëkk bi ñu naan Taayif. Mu mujj daal di yilif Hijaaz gépp. Ginnaaw bi ñu folli ko, mu daal di dem Dimashq. Léegi nag bi Suleymaan ibn Abdul Malik jëlee xilaafa gi, daal di koy indiwaat, sësal ko ci boppam, def ko ministre, def ko conseiller. Ginnaaw bi mu battale ne moo koy wuutu bu fi jógee. Bi Suleymaan ibn Abdul Malik faatoo nag ci atum 99, 99 ci gàddaay yi, ci la jël xilaafa gi moom Umar ibn Abdul Aziz. Waaye li mu gën a màndarga li tax ñuy wax nag mooy maandu ak képp kuñ tooñoon mu delloo la sa tooñaange. Tooñ yi nga xam ne ñi ko fi jiitu woon ci waa Banu Umayya dañ ko daa def, képp kuñ ci tooñoon rek mu rendre la justice. Ñi doon tooñ ñëpp mu folli leen, mbugal leen. Li nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam moom la digle woon muy ñuy diisoo, mu indiwaat ko, di gindikoo ci Alxuraan ak sunna ci àtteem. Moo tax boroom xam-xami jamonoom yëpp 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 sax dañoo mujjoon boole ko ci juróomi xalifa yi jub yi, mooy alxulafaa rashidun ñi nga xam ne bu ñu koy wax ñi ngi wax Abu Bakar, Omar ibnul Xataab, Usmaan Ibnu Affan, Ali ibn Abi Talib. Doonte moom bokkul ca saxaaba yi sax, waaye dañ ko doon boole ngir maandu gum maandu woon ak jub gum juboon. Mu yitte woon lool xam-xami sharia yi, moo digle xaddiisu Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu def ko, bind ko, def ko ci ay téere. Waaye li maandu gi rëy rëy, tur wi rëy rëy rëy, xilaafa gi 2 at la ak 5 weer ak 4 fan.
Ñu rey ko, posene ko ci atum 101 ci gàddaay yi. Ginnaaw bi nag la Yazid ibn Abdul Malik jël xilaafa. Kon kii moom la sëriñ bi junj naan ba ñuy wax àtte dañ koo ŋàññi, mooy koo xam day jeng cib àtteem. Waaye ki nga xam ne du jeng cib àtteem, lu mel ne Umar ibn Abdul Aziz mii ñu doon leeral, sëriñ bi nee na kooku ab àtteem ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Waaye nag sëriñ bi nee na lu mel noonu lu jafe la, lu néew la. Sëriñ bi nee na li gën a bari ci suñ jamono yi ñi ngi mel ne àttekatub Sadum bi nga xam ne buñ xam la. Ku xool nag, sëriñ bi nee na suñ jamono moom jamono te lii muy melal ba tey moo am suñ jamono ñun ñi. Nee na daal suñ jamono jii li gën a bari ci ñiy àtte ñi ngi nuroog àttekat ba dëkkoon Sadum. Sëriñ bi nee na kooku ak jengam, jeng gum jeng, mën nañ cee wax ne benn waay daa waroon am mbaam, daa di ànd ak soxnaam, ñu romb aw nit, ñooñu daa dóor mbaam mi, dagg nopp ya, dagg geen ba. Nee na waa ji xaw a tëlbati nii rek, soxna si daal daanu mbaam mi, daa daanu ci suuf. Li nga xam ne moom la ëmboon nag daa di avorté. Ñu daa di kalaame ci ki nga xam ne mooy juge Sadum. Sadum mooy nit ñu bon ñooñu dëkkoon ca ak waa Seydina Lut, nga xam ne dañ daa sëy ak góor ñi, góor ak góor di sëy, di ko jaaree ci ginnaaw. Ci la tubaab jëlee baat bi naan sodomisé, ndax Sadum gañ dëkkoon. Biñ demee kalaame ji, juge bi, àttekat bi wax boroom kër bi ne ko: sa soxna si jox ko ñooñu dóoroon mbaam mi ba mu daanu, ñu tëdd ak moom ba mu ëmb, delloo la ko. Nga jël mbaam mi jox leen ñu jëfandikoo ko, di ko jëfandikoo, di ko utiliser ba mbaam mi geen bi saxaat, nopp yi saxaat, ñu delloo la ko. Loolu moom mooy àtte bu maandu, maandu di dëgg dëgg dëgg. Yow kii ñu tooñ ko, nga dolli ko ca tooñ, yow ci bakkan rek la ko teg. Sëñ Tuubaa neen nag li ëpp ci suñu jamono ji ñoo waa Sodoma yam ak seen àttekat boobu. Sëriñ bi nee na moo tax ñu ne waajooja dafa ñaan Yàlla ci ñoom, Yàlla daal di wëlbati suuf gi, li ñu naan xas, wëlbati suuf gi seen kaw, nga xam ne kenn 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 desatu kenn. Loolu mooy nit yi waa Sayyiduna Lut. Kon loolu mooy jeexintalu loolu mu doon wax ci wattandilu ko àdduna ak lu jëm ci wàllum àtte ak jaxasoog buur yeeg yi demee noonu.
Allahumma salli ala Muhammadin hatta la tabqa salaa. Allahumma wa barik ala Muhammadin hatta la tabqa baraka. Allahumma wa sallim ala Muhammadin hatta la yabqa salaam. Allahumma warham Muhammadan hatta la tabqa rahma.